Loolu de dañ ci wax alhamdulilah rek, parce que tamit xëy na ndogalu Yàlla la, xëy na ndogalu nit la, mais loolu ñun mënuñu ci dara daal. Xëy na loolu moo tax amuñu ci benn naqar wala benn tiis wala tiis lañ ciy am. Bëgg rek Yàlla def nu mu fi gaaw a jógee ba ñu delluwaat ci suñuy activité, parce que rassemblement yi ñuy wax moom lañ tere. Donc nit mënul déplacé wu naan day indi ñaw wala day toppatoo ñaw. Par la suite looloo tax fi mu ne nii ñu dugg ci lu mel nii rek. Loolu moo tax ci côté boobu.
Tout d'abord, par rapport ak yéen, seen activité taxaw na, revenu yi ngeen daan am amatoo leen ko. Est-ce que yéen a ngi xaar aide bu jóge ci gouvernement bi?
Waaw, bien sûr, ñoo ngi xaar aide bu jóge ci gouvernement bi, mais xaaruñu ko tamit, parce que ak rumeur yi fi am ak état bi instant yi ni ñuy dalee ci kawam, comprendre nga, ak ni ñuy waxee ni aide bi noonu lay demee, du demee noonu, recensé nañ ñii la ñuy jox, duñu jox ñii. Te fi mu ne nii, comme ni nga ko waxee rek, atelier yëpp taxaw na. Fi mu ne nii kenn amatul tenue boo ñaw bu dul masque. Bon, suñu revenu tamit mooy loolu, mooy loolu. Fi mu ne nii état bi am na ñu muy jàppale, am na ñu mu dul jàppale. Donc ñun sama genre gi bokk, xamuñu li ñuy wax, xamuñu li ñuy def, donc dañuy toog rek xaar Yàlla.
Mais est-ce que am ngeen organisation, yéen tailleur yi, boo xamante ne bu dimbali leen jotee dinañ mën a jaar foofu joxe fa dimbal bi mu mën a jàll ci tailleur Sénégal?
Bon, bu amee tamit, man personnellement bokkuma ci, mais yaakaar naa ni am na, parce que xam naa ñoo xam ne xam nañ président, xam naa ñoo xam ni am nañ association boo xam ni reconnaître nañ ko. Mais man ci sama jëmm bopp moom, defe naa bokkuma ci benn association tailleur boo xam ni reconnaître nañ ko fii ci Sénégal.
Bon, ñu gis ne événement bu jot tailleur Sénégal da ngeen ciy dugg. Coronavirus ñëw na, ñawatu leen yëre yi pour nit ñi sol, mais ay masque ngeen ñëw. Tout d'abord, lan moo leen inspiré ci loolu?
Waaw, lu ñu inspiré ci loolu mooy Sénégalais yi ñooñu ci inspiré, parce que ñu bëri bëgguñu ko woon def, xëy na tayaloon nañ ko def comme sama genre gi, mais tey ñaar ñett ci koñ bi ñooy ñëw forcé la ne la non, foog nga defaral ma. Léegi yow par la suite nga defaral ko, mu gis ko, keneen gis ko wala mu wane ko, e ku la ñawal lii, ñu ne diw. Ñun ñëpp noonu lañ ci duggee, defe naa, waaw.
Léegi dafa nekk loo xam ne da ngeen koy ñaw di ko jaay wala da ngeen koy ñaw di ko may?
Waaw, dañ koy ñaw di ko jaay, dañ koy ñaw di ko jaay, mais ak ni société sénégalais may mel, munoo jaay ñëpp. Am na ñoo xam ne moom di nga leen may, mais am na ñoo xam ne di nga leen jaay. Noonu lay demee.
Bi ngeen commencé ñaw masque yi ba tey, est-ce que yéen a ngi ciy gis seen bopp?
Ah, man de maa ngi ciy dépense. Man personnellement, wax dëgg fa Yàlla, maa ngi ciy dépense. Lu bon bon, bu ma xëyee dinaa jaay 3000 wala 5000. Donc maa ngi ciy dépense pour l'instant, mais fayalu ma fi ma dëkk, fayalu ma atelier bi ma nekk. Loolu yëpp tamit ci loxo Yàlla la nekk.
Mais est-ce que aussi tamit ak matuwaay yi mu laaj, yéen a ngi koy jël ci tissu yi? Parce que masque tissu ak masque chirurgical du benn.
Dëgg la, duñu ay médecin, mais bon, li ñu tàmm di dégg ci télé bi ak di ko déglu médecin yi di ko wax, bon, ñu ngi def le maximum ba tissu yi ñuy utiliser mu set, yi ñu koy doubler tamit mu set. Man nii bu ma paree dama koy paase, am naa eau de javel, moom laay laal sama loxo balaa may laal tissu bi, parce que nit ki tamit dégg naa buñ ko defaree ba pare, normalement war nga ko jël paase ko pour microbe yi xaw a deñ. Man noonu laa koy defee quoi.
Mais tissu yi aussi nekkul loo xamante ne mën na gàllankoor nit par rapport ak man nooyee?
Waa, par rapport ak tissu yi tamit, am na ñoo xam ne nee nañ da leen di fat. Tàmmuñu, man mën naa ne mu tàmmuñu def masque ci seen kanam, xëy na moo tax mu leen di xaw a gêner quoi. Mais par la suite wax yi day am tuuti gomme, donc bu beesee nii day xaw a dëgër quoi, mais dee nga xooj ko ci ndox rek, après day bàyyi quoi. Donc day léger, day léger quoi.
Ok, mais mënul woon am tissu bu gën a oyof wax, que ce soit xartum wala wax?
Non, am na ñuy def waax, am na ñuy def xartum.
Bon, man ni ma ko defee nii mooy percal bi laa def ci biir, te ñëpp xam nañ ni percal dafa nooy. Te heure bu laalee ndox day gën a nooy. Loolu moo tax.
Effectivement. Bon, mais tamit yéen masque yi bëriwul, mooy yi nga xam ne mooy chirurgical yi bëriwul, waaye yéen ñi ngeen di ñaw ni mën ngeen ci ñaw quantité bu bëri. Lan ngeen di xaar aide bu leen ci indi nga xam ne yii nit ñi dañ ko mën a utiliser?
Waaw, bien sûr, ñu ngi ci xaar benn aide boo xam ni, comme ni nga ko waxee, chirurgical yi AGT la, une heure de temps wala 2 heures de temps wala 3 heures de temps ngay dégg ne loolu lañ koy utiliser. Donc comme ni ma wax sànq rek, tey si tey tailleur yëpp mënuñu am aide bi quoi. Tey tailleur yëpp mënuñu am aide bi, mais tey ku nekk sa gox boo fa dëkkee, sa poche xaw a am dara, mun nga nekk benn mag boo xam ni di nga xool benn tailleur ne ko ñawal ma tant de masque, man ma génn may ko ci sama gox, parce que yow sa doole xaw na diis daal. Mais mënuñu xaar aide, ñun ñëpp moom mënuñu am aide, parce que tey benn koñ di nga gis ay 80 atelier tailleur nekk fa. Donc ñun ñëpp mënuñu basé wu ci état bi pour mu jox ñu aide.
Voilà, mais beneen bi aussi dafa mel ni yéen ciy indi seen touche yu particulier, ndax yéen laay vaccin bi rafet na. Yenn saa yi aussi da ngeen ciy defaale sax ay étiquettes yoo xamante ne pour rendre ko mu fashion tuuti.
Waaw, voilà, parce que tey tubaab bi yi mu ñuy defar di ñu ko touché, xëy na jot boobu yëpp du ko am, comprendre, jot boobu yëpp du ko am. Mais donc ñun lii plaisir la, plaisir la moo tax nga gis ñu def suñu yeneen touche, coupe ko de manière différent ak chirurgical bi. Loolu moo tax quoi, sama genre gi moom plaisir moo leen ci njëkk a dugal balaa dara di xew, plaisir lañ ci am, wax dëgg fa Yàlla. Moo tax tey boo defaree nga ne xaaral ma def ci sama étiquette comme bii, xam nga, nga gis ni turu atelier bi moo ci nekk, nga def ko ci ak numéro téléphone bi, parce que tamit dafa am ñeneen ñoo xam ne dinañ ko soxla. Donc boo ko defaree nii rek, après laajte yi day yomb daal. Loolu moo tax.
Effectivement. Bon, élastique bi nag, gaa yaa ngi koy jooy, nee nañ soo deful nag dina naan seen deret.
Waaw, ça dépend ci niñ koy defaree rek, parce que tey lépp loo gis ci àdduna rek, liggéey boo gis calcul la, liggéey boo gis calcul la, parce que dimension yi mu ngi ne ma teg mooy carton boobu, am na yeneen carton fële. Voilà, affaire yaa ngi nii. Boo xoolee dimension yëpp tolloowuñu, donc am na bu ndaw, am na bu mag, am na bu ci topp. Donc boo nattee sa diggante bakkan ba fii, di nga xam élastique bi nga ci mën a def boo xam ni du la lor quoi. Ça dépend ci coupe bi quoi. Loolu mooy différencier ñenn ñi élastique bi da leen di sonal, ñenn ñi dinañ ci nekk à l'aise.
Voilà, mais bu dee am nga message booy lancé.
Waaw, message bu may lancé, ah, ñu ñaan rek, ñu ñaan rek feebar bi gaaw fi jóge. Beneen bi mooy Yàlla daf ñu wan lu bari ci feebar bi daal, parce que masque yi tey man dama naan du feebar bi rek moo tax ñu war ko def. Tey si tey jigéen ñi dinañ nekk di raxas douche, dinañ nekk di bale, dinañ nekk di fobeere. Man dama koy gis sama soxna parfois ma gis ko muy sëqat. Fan yi sëqat na fi sëqat yoo xam ne naroon naa ko yóbbu ci centre bi. Ndekete dafa jël eau de javel grain bi def ko ci siwo, def ci lu bari quoi. Léegi protégé wul woon bakkanam, donc affaire bi dugg ko. Toog na fi 3 fan yoo xam ni tiit naa sax tuuti ma yóbbu ko ci centre bi. Après, par la suite, bi mu gisee ni jaaxal na ma, ci la may soog a wax ni eau de javel grain bi moo ko def loolu. Donc masque yi du pour coronavirus kese. Masque yi mën nañ ko utiliser tey, mun ngay bale mbedd bañ poussière bi dugg sa bakkan. Am na ñuy jël mentalaton def ko seen bakkan. Donc lii tamit beneen apport la boo xam ni mun nga ko ci dugal, xam nga, mun nga ko ci dugal, xam nga. Loolu mooy message bi quoi. Ñu xam ni masque yi du pour corona rek. Tey si tey booy raxas douche, Eau de javel bi fort mën nga ko def booy nettoyer sa néeg, booy nettoyer sa kër. Waaw, surtout dawalkatu moto yi aussi. Loolu tamit dañ ko war a gën a fonk ñoom, parce que ñun ñooy nekk ci tali bi, muy dawalkatu moto yi, dawalkatu charrette yi, dawalkatu oto yi, même ñiy dawal vélo, comprendre, ñooñu ñëpp dañu war a takk masque yi bu baax. Masque yi du pour corona rek, Yàlla moo ñu wan beneen facette rek ci ay mbir yoo xam ni feebar bi wane na ko quoi. Ngeen baal ma wax, loolu laa doon joxe comme message, di jéggalu bu baax, di ñaan Yàlla affaire bi gaaw fi jóge ba ñun ñëpp ñu delluwaat ci suñuy activité. Aminta, di la gërëm, di la sant, di ñaan Yàlla rek liggéey bi Yàlla gën ko barkeel, incha Allah, Yàlla gën a yokk enquête bi 221, di gëm a gërëm caméraman bi tamit, macha Allah, di nuyu waa famille bi yëpp. Jërëjëf Aminta.
Ñu leen di laaj par rapport ak masque tissu yi, nu ngeen ko gisee ak masque yi nga xam ne
Ah, duñu benn, waaye yëpp pour protéger sa bopp, protéger sa askan rek la. Ndax yu docteur yi yooyu, docteur yi ko war a jël, ndax fu feebar bi toll nii, jox naa médecin yi ñoo ko gën a war a mën a yittewoo ko ñun ñii.
Mais masque tissu, est-ce que du leen sonal ak tissu ni mu fattee yooyu, du leen fatt?
Pexe amul, aar sa bopp, aar sa askan, pexe amul. Ko mënuñoo gëstu yu médecin yi, ñu jël yu tissu, l'essentiel rek nañu aaru rek.
Yan matuwaay lañu war a sàmmante pour hygiène masque bi?
Ah, man de samay masque su ma takkee 4 heures de temps tekki, takkaat beneen. Bu guddee ma jël sama ndox mu tàng, sama saabu, fóot ba mu set. Su ma xëyee suba tàngal sama fer, tàngal ko ba mu tàng, ma takk, takkal sama waa kër.
Non, nii nu mu demee nii, nu mu mënta am moo gën ñuy dox nii nii yoruñu dara, moo gën. Gis nga nit ki bu ñëwee ne la dama bëgg ngeen defal ma lii nii ci réew mi, to xam ne def leen di musal ci luy xamante ne mooy comme wàllu feebar yi nii, dañ ko war a def, dañ ko war a def parce que mooy yoon. Mais buñ ko deful, fu ñuy jëm? Da ngay jékki-jékki, mën nga jékki-jékki daanu fii, ñu ne lan la, te fekk na luñ la waxoon pour nga def ko, defoo ko. Ah, kon yéen yi dara jaru ko. Kon tant que nguur moo woote pour ñu def ko, nañ ko def ko nu mu ko waxee rek moo gën.
Mais est-ce que yéen a ngi sàmmonteeg ak matuwaay yi ngeen di jël pour masque bi set?
Waaw, parce que boo fi ma nekk nii ci kii bi, place bi, gel am na fi, saabu mu ngi fi, ak omo, eau de javel mu ngi fi. Bu ñu demee ba wàcc nii, même temps gisoo Jean, jox ma paquet bi. Jean, jox ma paquet bi. Gisoo lii nii, dañ ko jënd pour lu ñuy jaayee quoi, parce que moo gën a wóor. Parce que service d'hygiène ñëw na fi benn jour ba ne lii ngeen di war a jël ak lii ak lii nii, moo tax ñu def ko. Parce que bu ñoom buñ ko waxul, mën nañu ñàkk a xam, mais moo tax ñoom bu ñu ñëwee wax ko, ñu jënd yii nii pour ku nekk kuy liggéey fii nii ñu def ko, nga jënd ko.
Mais pour fóot masque bi, masque bi set, yan matuwaay ngeen di jël?
Pour kii bi jënd comme pour masque bi mën a kii, mën a set, bu demee ba tilim nii, dañuy jël kii bi, eau de Javel bi ak saabu bi, parce que eau de Javel bi tuuti rek nga ciy def. Boo ci defee eau de Javel tuuti, def ko, jël saabu bi wala nga jël madaar bi jaxase ko, parce que bu fekkee ne da nga ko def noonu, bàyyi ko bu mu yàgg, kon day changer kii bi, couleur bi. Mais dañ koy bañ a bàyyi mu yàgg, nga ñëw noonu instant noonu rek foot ko. Boo ko laalee, bu la neexee sax mën nga def ci lu bari, foot ko noonu rapidement. Mais boo fekkee ne da nga ko def ba pare bàyyi ko noonu, boo ñëwee da ngay fekk mu changé beneen couleur. Yaa ngi dégg? Loolu moo tax duñ ko bàyyi noonu mu kii. Buñ ko defee nii, léegi léegi lañ koy fóot mu pare. Ok, jërëjëf waay.